Ñun dañu am gàcce bu rëy, mooy ñun daal dañoo doy, dafa doy waar, ndax ay xale yu deful dara ñaare weer ci kaso bi, soo leen dem leen ñibbi seen kër, dem leen ñibbi, ay sursis yoo xam ne ñun amul benn preuve bu tax ñu war leen sax téye benn bis. Am nañ lu ñuy metti lool, ginnaaw ñu am ko ci dee, koo xam ne bàyyi mi dee na ci, ginnaaw xale yi toog ci prison bi sonn, te duñu ay bandi, duñu ay rekkati nit, dañ doon campagne di bëggee élection yi nekk war a jaar ci yoon, ñu leen déedéet, da ngeen taxaw, il faut ñu toroxal leen, il faut ñu gàccee leen, il faut ñu duma leen. Loolu nag métti nañu lool.
Maître El Hadj Diouf la mooy avocat wu ñooñi. Assane, kàddu yi la yëkkati.
Waaw, am na solo. Xanaa massawu leen rek bu baax a baax ñooñu nga xamante ni arrêté nañu leen. Ñiñ ci bàyyeet dañoo wax ni defuñu dara.
Ñu ci bàyyi. Mahaza ñu def leen dara.
Maam ñiñ bàyyi quoi, da nga ne
Waaw, kuñ bàyyi kay defoo dara, Assane.
Ah, léegi ñooñu moom buñ leen téyee ba nëgëni si ñu bàyyi leen defuñu dara, xanaa dañ leen di dàmp.
Waaw, loolu da nga koy jàngat.
Waaw, ndax it loolu wax dëgg Yàlla war nañoo am ay matukaay yoo xamante ni nit ki boo ko arrêté war ngaa mën a taxaw ci ay mbiram lijjanti ko. Mais téye nit ki nga tëj ko lu mat 2 weer wala nga tëj ko lu mat 3 weer wala nga tëj ko lu mat nangam daal di koy tijji ni ko defoo dara. Wax dëgg Yàlla war naa am ndàmpaay boo xamante ni war nañ koy teg ñoo ñi nga xamante ni ñu ngi leen di tëj te xam ne defuñu dara ñu baleen, war nañu am ndàmpaay ak massaw bu métti métti, ndax tëjit nit dafa metti, jàpp nit ki tëj ko mu tëdd bay bëgg a dee nga tijji ko ne ko defoo dara, loolu mu wax dëgg Yàlla war nañ si jëlaat ay matukaay bu baax a baax a baax a baax.
Man na
Beneen bi it li ñu tëj ñee di 3 at, wax dëgg Yàlla li ñu mën di def dañoo tolloon si jamonoy campagne, te campagne it ñëpp xam nañu ni muy doyee waar. Amul benn cortège booy kar bu yoruti ngànnaay, cortège yëpp ay yori ngànnaay taxaw, nga xamante ni boo déggee ñu ni diwa ngi ñëw sax da ngay daw nëbbutu ji. Kooku nag bu fekkee ni am na accident am na, wax dëgg Yàlla mënoon nañ leen a corriger ci ay weer, mais 3 at moom
mais est-ce que liñ gis du accident de?
du accident.
Waaw, fekk nit sa biir place nga caw ko jaasi, loolu moom du accident.
Lu mu doon? Waaw, waaw, loolu accident la.
Accident.
Waaw,
Waaw, kon xëy na maa xamul accident, waaye daal dàq nit ba mu dugg ci place nga fekk ko fa caw koy jaasi, loolu moom accident daal mën naa gëm.
waaw, waaw, xëy na. Non.
Ngeen dajee doon xeex loxo ak loxo, leneen jóge ca gaañ ko lu bokkul ca xeex ba, waaye yor jaasi dàq nit ba mu dugg fenn nga fekk ko fa caw ko.
Maanaam nit nekk ci buntu palaasam nga romb ko ngeen joxalante ay kàddu, problème am ngeen xeex.
Déet, non, ñoom Sonko lañ doon wax, Sonko lañ doon yuuxu.
Waaw, loolu la ñu wax. Sonko non problème la rek boo xamante ni fekki wuñ ko, mais ñi nga xam ne ñooy yoon ñoom gëstu nañ ba xam lan moo ca nekk, ñi ñu daan war nañ leen a daan ndax jàpp nañ ni yoon noonu lay liggéey, mais si daan gi laa si 3 at yi mënoon nañ ko gën a wayefal.
Ah, gëmoo ko, gëmoo ko. Laay boox nga ma de.
Xañ na maître El Hadj Diouf bu defee appel si 3 at yi lay def appel pour ñu dindiwaat ko, tëj leen ay weer ak yooyu. Bu ko defee bu ñu leen tëjee 2 mois, bu fekkee 2 mois jot nañ koo tëdd ñu mën leen a bàyyi ñu dem. En tout cas daal ñu ngi leen di masawu bu baax a baax a baax ndax metti na trop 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 trop. Néewaana ay élection am te problème yu mel ni amul Sénégal.
Waaw,
Élection yi fi am rek problème yu mel ni am na, moo xam ñu yëg ko ñoo.
mais corrigé bi baax na pour mu bañatee am, ndax lii daawoon ko
Waaw, mais at yi 3 at yi il faut mu def appel, 3 at yi ñu jéem ko wàññi ba mu doon ay weer. Waaw, waaw, bu fekkoon ni sax tëj nañ leen ay 1 mois daal leen di alamaan loo xamante ni dañ ko mën a jox ñi nga xam ne gaañu nañ ci, loolu mën naa nekk, mais 3 at moom xaw naa metti lool lool lool.
ba mu weer.
Ñu ngi leen di masawu bu baax a baax.
D'accord, mi ngi noonu Alaaji, mbir miñ fi borosoon dem bàyyi ko fi, atte bi mujj naa daanu. Maître El Hadji Diouf nag moom jàpp na ni teguwul ci yoon, danañ defaat.